Champion d'Afrique. Sadio Mané di yóotu li nga xamante ne moo di Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
Waaye Baye, mu mel ni am na ay nit ñu war a wote sax yoo xamante ne Afrique lañ nekk. Boo leen woon tey koy wote, ñu jël keneen bàyyi seen doom yi.
Dëgg la.
Waaye loolu lan moo ko waral?
Wax dëgg Yàlla, da ngaa dugg fu am solo. Ndax Sadio Mané mag baayam Aliou Mané danoo yàgg.
Kan?
Sadio.
Waaw.
Naan ne bu ma la ko waxee nga ree, moo tax àddina nii la. Léegoo-léeg nga wax nit loo xamante ni amaana du ca bàyyi xel. Mag baayam Aliou Mané danoo yàgg. Mbaa yëg nga ni ci ay jamono yàggul dara, def naa fi benn sortie bu am solo.
Waaw.
Ndax boobaa, ca booba jamono boobu nu ngi tëkkaale di wax Yacine. Yacine basketteuse bii nga xamante ni moom la ñu doon jiiñ Sadio Mané. Naan da koy doxaan ak boobu.
Waaw.
Ma wax leen ni leen Sadio Mané, baayam Aliou Mané, maag moom def nañu maanaam lu toll ci 30 at.
30 at, waaw.
Di nga keroog ba nga xamante ni Sadio Mané nee na cëpp dem Europe, baayam da ko woo ni ko del jàng sóoratul Yaasin, looloo ko booleeg Yaasin ñi doon basket. Di nga ma xamal Sadio Mané li ngay wax nii.
May ma tuuti.
Ndax Liss Mendy mën na koo seede, ndax ca bis booba keroog la ma Sadio taxaw ni ma cafta, ma ne ko naa muy ma bàyyi nee naa la sama bopp li nga ma booleeg Sadio.
Yow lañ bàyyi la Sadio Mané.
Waaw, waaw.
Bàyyi dellu ci wax nga ne yow Sadio Mané bi mu ne cëpp Europe, bàyyam da ko woo ne ko del.
Baayam da koo woo moom Sadio ni ko Sadio del jàng sóoratul Yaasin. Moo tax ba mu gisee Yaasin ñii di basketteur nu nekk ay xarit, nit ñi naan leen dañuy génn ak lu ne ñu créé ko, waaye man xamoon naa boobu la xew ca mbir ma. Ah waaw. Pour Sadio rek.
Man de damaa tiit bokk. Waaye nag Baye, ba tey dëgg la, Sadio Mané jàng Yaasin ak Sadio Mané. Xam naa ne bi muy dem sax, yaakaar naa seen waa famille ñoom comme bëgguñu woon football bi. Am na dégg naa histoire ñaan yëguñu ko woon ak yooyu. Mais comme yow génne nga ci ay bëy yu bees, man sama yoon newu ci. Waaye Baye, li ma la wax sànq rek mooy ñi nga xamante ne ñooy ay africain war na jàppale Sadio Mané ci Ballon d'Or bi. Parce que lu mel ni Ballon d'Or maanaam mës na ñëw Afrique, waaye Baye namm nañ ko de. Africain yi ni ñu nammee Coupe du monde, noonu la ñu nammee Ballon d'Or africain. Baye, est-ce que gisoo ne ñun en tant que africain war nañu mën a xar suñu tànk tubéy ci Ballon d'Or bi? Ndax Sadio Mané, doo dëgg la ki ñu koy tëkkale tamit dugalkat la, xarekat la, xeexkat la, waaye nee nañu Sadio Mané qualité bi mu am ak moom qualité bi mu am. Sadio Mané bu yor bi da koy xeex te moom day attaquant la boo xam da ciy daj rek di seen xel rek. Waaye ba est-ce que Baye tamit jotul ñu xëccoog moom, ñu xëccoog tubaab bi Ballon d'Or bi?
Ah, bu nu ko defee ni nu defee ci Coupe d'Afrique bi ba mu ñëw Sénégal gii, bu nu ko defee ci li nga xamante ne mooy Ballon d'Or bi dana ñëw. Te nu ngi wax ak nag jàmbar bi fàq dëgg piir, muy Sadio Mané. Bul fàtte ni wax naa ne ni man ak baayam Aliou Mané du nu réerooy mbir.
Aliou Mané.
Sadio, Sénégalais yi xamagul ko, xam nga lu tax? Moom mooy Sénégal, Sadio Mané.
Fi mu toll nii mooy Sénégal.
Mooy Sénégal. Ma firi ko ci ay pàcc, ci ngor gi, ci jullite gi, ci gëm drapeau Sénégal, ci gëm Sénégal ni mën a sport bi mënees na koo yóbbu fu ne ci demoon domaine football. Tax mu xar tànk tubéyam. Di jaajëfal nag waa équipe l'an 2000 bi, ndax ku ne xam na ni moom it bégal nañu. Di ñaan Yàlla sunu joueur bi, Abouba Diop, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Kan la ci? Amiin, amiin.
Dégg nga, waaye moom Sadio Mané bi mu ñëwee dafa am lu bari loo xamante ni da ko daal di def. Mooy wan ni Sénégalais piir xol ba day laab, yéene ñëpp jàmm, loo ma gën a bëgg ma bakkoog yow. Waaye li nga xamante ni nag mu ngi koy xëccoo ngir mu ñëw si sunum réew, loolee ah dama cee gar sama bakket bi, ànd ceeg ay rakam nag ak ay magam. Di nga nuy ñafente ci li nga xamante ni moom mooy match yi. Bu nu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy wàllu li nga xamante ne mooy Ballon d'Or bi. Waaw, ñun Sénégal fii, jigéen ñi ñaata nit a fi takk jaaro or ak seeni or?
Bari na de.
Du dafa bari. Waaye léegi bu nu jëlee li nga xamante ni mooy Ballon d'Or, du gën a bari. Nanu bokk loolu nuy ñaan Ballon d'Or, takk seeni or, jaaro or. Xanaa maquette or sax dana am ci réew mi. Ak nii laa jàppee bi nanu bokkandoo ñaanal li nga xamante ni moom mooy Sadio. Yàlla def mu jël li nga xamante ni mooy Ballon d'Or. Bu ko jëlul it, bu ko Yàlla defee na yem ci Mendy. Parce que Mendy, bu nu fàtte ni def na carrière bu mucc ayib. Dégg nga, Mendy dafa def carrière bu mucc ayib. Waaye Sadio, Sadio Sénégalais la, Sadio mooy Sénégal.
Man Baye, gis naa Ballon d'Or africain ñu jox Mendy.
Mais bu dee bu Europe bi, gis naa Sadio Mané tamit touché ko daal, parce que Sénégal tamit dëkk la boo xamante ne fi mu toll nii bu ñu waxee football rek dëgg fa neex Yàlla avancé nañ fi. Mais bàyyi après Ballon d'Or bi nit ñi war a jàpp ci pour Sadio Mané dem ay Sadio Mané biir Barcelone gisoo ko.
Ah di.
Boo doon conseillé tey Sadio Mané ci club bi ko bëgg a jënd, Bayern ak Liverpool ak kii Barça, foo koy jëmee?
Na dem Barça. Xam nga nun Sénégalais yi ñu ci bari ay supporteru Barça la.
Waaw.
Dégg nga?
Boo génnee Real de moom.
Boo génnee Real, Real Barça mooy derby, yàgg nañ koo dégg. Waaye Sadio bu demee Barça, beneen opportunité ak yeneen bunta ngi foofu. Te xam naa ni ñii ñuy seetaan ñu ci bari bëgg nañ Sadio dem Barça, maanaam Liverpool ci wàllu boppam. Man xam naa ni Sadio xajatu fa, parce que bu dee kattan geeg mën-mën geeg jom gi da koo bari le lool. Waaye nag wax dëgg Yàlla, boo nekkee ci club def ko lu mucc ay ba ñëpp xam ni yow yaa ngi def, wax dëgg Yàlla, boo jógee ni maa ngi dem feneen, loolu mun dañ ciy d'accord. Mbaa xam nga ni génn bi bu munut woon ñàkk ba ñàkk ni ñuy demee ci championnat yeeg Coupe d'Afrique yeeg yeneen ak yeneen, nu ñu Sénégal rek la ñuy fubal, nun kenn du jënd Sadio. Ndax député yii nekk assemblée seen payoor yi laay wàññi. Di nga wax nu jël xaalis boobu, ressources yenn yi di ko def ci équipe bi, ñuy continuer rek, kenn du jënd suñu joueur, waaye daa mënut ñàkk rek. Lu xaalis bi ñuy fay député yi ah bari de.
Waaye député yi daal.
Utal la kër.
Waaw.
Ngay dawee sunu gasoil.
Waaw.
Di nga ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni doy na waar.
Waaw. Waaw, mais bàyyi nit boo ko yónnee kay, boo ko yónnee yow fi ñu toll nii, yaa ngi dëkk Tëngéej, mais ku doon yónni fu mel ni Thiès wala ñu yónni Kaolack wala ñu yónni fenn, da nga jox paas.
Paas bi ñaata la? Thiès.
Dama lay expliquer, dama lay expliquer.
Ah, Thiès Tëngéej.
Non, maa lay expliquer. Maanaam yow ku la yónni woon tey dana la jox paas.
Waaw, paasu Thiès ak Tëngéej ñaata
Waaw, baax na ba ñoom bul xool paas Tëngéej dañ ñoom chaque jour. Député yi chaque jour yaa ngi leen di yónni, chaque jour yaa ngi yónni, chaque semaine yaa ngi yónni.
Li ñuy wax ci xaalis boobu na mu toll.
Waaw.
Ah léegi yow dee ma yónni Thiès ak Tëngéej, di ma jox carburant, utal ma fu ma dëkk, di ma fay chaque weer.
Waaw, mais bàyyi ma xam nga soxla ma loolu, mais Sénégal ñoo soxla ay député yu dem assemblée di leen xeex.
Est-ce que lanu leen teg ca fa nu war a na fekk noo ci ñu ngi koy def?
Yaa ko wóolu woon, ki nga wóolu woon ba teg ko fa bu demee. Defal ndànk.
Waxtu yaa ma neex daa am ñu léegi de.
Bàyyi nañ bàyyi loolu, dañu nekk ci Sadio Mané.
Ok.
Après xam naa dinañ ci ñëw.
Ah.
Dinañ ci ñëw bu baax a baax Sadio Mané. Ndeysaan, Baye nee na moom Barça la gën a gis Sadio Mané dem que Bayern. Waaw, ma lay wax ni Baye man mi sax d'accord naa ci ak yow, ndax Barcelone fi mu toll nii bëgg nañ ko leen dugaloon lool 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 lool, bëgg nañ ko trop, ndax ay bii daal manqué na fa.
Non, ñun Sénégal dañoo mën a dugal.
Mais nag loo xam ci gars yi naan Sadio Mané bu demoon Barça tey du football?
Lu tax? Sadio seen àddina wërngal képp daa am kenn ku ko sañ a teg ci banc. Ndax sañ nga ko?
Yaakaaruma ko de.
Kenn da koo sañ.
Yaakaaruma.
Ña nekk Barça, Sadio dàq leen a football, ëpp leen capacité, xam ni muy def, di Sénégalais pire, deretu Sénégalais di daw ci biir, muy lekk jaxute, kanja, gajanga, ndiir, supame, carotte, dénqal, nga ni Sadio du football.
Aji mango.
Aji mango. Yàgg taxaw biir Bambali gee.
Di lekk darkase.
Di lekk darkase. Uur. Sidde Mali.
Waaw.
Dénqal. Nga ni Sadio du football ba Barça.
Ah, am na gars yi ne Sadio bu demoon Barça tey ci banc bi lay toog.
Ku wax loolu?
Dama ko dégg démb.
Ah.
Waaw.
Dinaa ko télécharger waaye bi mu war a déglu.
Mais bu Sadio demoon Real.
Madrid. Waaw. Foofu it lëfa nga fa. Waaw. Real Madrid. Foofu it maanaam diggante Real Barça fu mu ca dem baax na. Man daal Bayern gi laa daal laay xaw a nekk di jiixi jaax ak yooyu.
Bayern.
Waaw.
Bayern équipe bu mag la.
Waaw, équipe bu mag la, waaye gis nga nit ki dafa am foo xamante ni maanaam foofu point fort la ci yow. Dégg nga? Waaw. Nuy fàttali li nga xamante ni moom mooy numéro bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ci la ñuy wootee, muy 77, joxe ko.
Waaw, numéro bi nga xamante ne mooy ki bëgg a woote fi muy jaar mooy 77 04 804 50 07, 804 50 07. Bu ko defee nga dugg rek ci direct bi, ñu woote. Tubaarkàlla, yow yaa xam li nga bëgg a wax ci Sadio Mané wala thème ba sax, thème yi jàll sax, bu la neexee nga ñëwaat ci ñun. Ndax tubaarkàlla thème yi jàll yéen a ngi koy gis. Waaye Sadio Mané Ballon d'Or tamit ñu ngi ko waxtaanee, yéen a ngi koy gis. Kon nag contentement baa ngi noonu, waaye nag ñu ñëw tuuti rek ci divertir tuuti leeru Sadio Mané bi.
Xam nga lu ko def?
Waaw.
Kakatar.
Ah.
Kakatar. Sadio daa déggoon ñu naan kakatar garab gu mu gis day nuroog moom.
Sadio daa yàgg bëgg màdd. Mbaa yëg nga ni ñoom Nampalys Seck, Gana Gueye, fu nu mësee macc màdd, Sadio ko yóbbu foofu. Dégg nga, Sadio daa mës a bëgg màdd, daa seen luy nuroog màdd mu dem tax ndekete kàkkatar gaa wullaalu ba wër ci màdd. Naka la toogee bi màdd bi ne tokk ci kii, looloo def leel, gisoo leel bi fii roo bi comme lu teg màdd. Wallaay.
Sadio. Sadio Mané kàkkatar la ko leen.
Gis nga Sadio ni mu leelee ci bopp. Am na beneen leel boo dul gis ci Sadio de. Lu leer laa lay. Lii ma lay wax nag ma nga jóge ca Gana Gueye ma ko wax, ni ma cafta, ma ne ko naam, day laaj ma dugg nu waxtaan. Mu ne ma cafta, ma ne ko naam, mu ne ma gisoo Sadio leel bi mu am ci kaw, am na beneen leel boo dul gis.
Sadio fan la leel?
Ah, loolu kay du ma ko wax moom. Secret la sama diggante man Gana Gueye ak Sadio Mané.
Man sama jëm bopp maa tiit ci ki nga xam ne moo di Baye Thiafka, ndax leel ay leel Sadio Mané lay tudd. Baye, man bu njëkk damaa dégg leel xam-xam la wala xaalis. Sadio Mané ban la ci leelam yooyu? Ban
Mu ngi ci xam-xam, mu ngi ci xaalis, waaye des na beneen leel boo xamante ni nekkul ci diggante xam-xam ak xaalis. Da ngay fàtt ay nopp.
Déedéet, wallaay, man damaa tiit rek. Damaa tiit rek. Sadio Mané laay laaj, la leelam bi xam-xam la wala xaalis, nga am leen loo ci tegal.
Lii ma la ciy wax nii, Gana Gueye ma ko wax, ma di ko dégg. Mu ne ma Sadio mu nekk ñaari leel. Leel bi ngeen gis ak bi ngeen gisul, kon kay man xam naa ni Sadio li ma ciy wax dëgg la. Ah, waaw, waaw.
Jërëjëf Baye Thiafka. Sadio Mané loo ci wax dëgg la, leelam bi yaa xam. Xaw ma man xaw ma leel bi lu leel leeloo.
Dëgg la.
Yow mi xam leelu Sadio Mané ne xam ne am na yeneen leel yoo xamante ne leel xëy na Sadio Mané poqotaan daa saxul karaw. Xëy na loolu la. Mën naa nit moo koy watal boppam. Waaye nag sa leelu beneen leelu Sadio Mané man xaw ma ko. Kon Baye Thiafka, Sadio Mané wax nga ci moom. Ballon d'Or bi ne ko gars yi ñaanal bu baax a baax. Yàlla dénk ko Ballon d'Or bi nga xam ne mooy Ballon d'Or mondial bi. Waaye nag ñaanal ko encore li nga xamante ne moo di final bi mu jëm ànd ko waa Real mu gañe ko. Sadio Mané ñu ngi koy ñaanal coupe du monde bi mu jëm encore, ànd ak waa Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal mu jël ko, waaye tamit Coupe d'Afrique bi nga xamante ne encore mu ngi ci sunu kanam nii. Ñu ngi ñaanal Sadio Mané mu dundal ko biir Sénégal. Ndax bëgg nañu fépp foo xamante ne dëkk toll na fa ci ay trophée, ci ay mondial, continental, Sénégal tamit am ko. Waaye Sadio Mané ñu la ñaanal carrière bu gudd, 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 gudd te ànd ak wér ak xaalis bu bare, bare, bare. Ba dimbali bi ngay dimbali waa Bambali, Casamance gépp xaj ci, Sénégal gépp xaj ci.
Waaw, noonu la rek. Waaw, mu nekkoon li nga xamante ni mooy Xuru Naar, comme ni nu ko waxee tey nag ñu doon waxtaane Sadio Madio. Waaw, Sadio Madio. Tubaarkàlla, naka noonu mu ngi koy gërëm bu baax. Di sunu xarit. Waaw, Sadio di nit ku baax, koo xamante ne tubaarkàlla sunu xarit la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mook équipe nationale bi ñëpp ñi ciy football. Ndax gone yi wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee nun dañ noo bégal. Waaw, dinaa la expliquer benn match balaa may tëj. Ndax lii ma lay wax mu ngi amee woon ca Rite Diaw.
Rite?
Rite Diaw.
Ok.
Waaw, paa bi dañu toog di seetaan football. Bi ñu toogee football di seetaan football, gone yaa ngi football seetaan, mu ngi ca ëtt ba toog. Paa bi day jeg saa di dégg bii bul dugal, bul dugal, mu ñëw toog. Di wax naka mu ñëw toogee dégg gone yi di seetaan naan xuuri, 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 xuuri. Wallaay, ndekete moom ba muy ñëw di toog solu dara daa tëmbal. Bi ñu ñëwee match bi nekk 2-1, xale yi génn ñëw fekk paa bi toog. Gone yi ni ko waa papa, noo gisee match bi? Mu ne xaw ma ci dara de, waaye xuur yi moom ku bëri supporter la. Ndekete la mu soloon la doon. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy AG Pro. Ngeen di ci bàyyi xel di activer li nga xamante ni mooy cloche de notification bi. Yéen ñi nekk ci TikTok bi, daw leen ngeen rejoindre ñu ci page YouTube bi. Bu ko defee, bu ngeen defee commentaire, ñu mën leen a jël foofu. Bu ngeen defee appel it, ñu jëm leen en direct.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ngeen wax seen i soxla.
Kon
tubaarkàlla, AG Pro, AG Pro seen YouTube bi.
Moo ngi noonu, ngeen seetaan seen bopp yéen itamit AG Pro lañ nekk, tubaarkàlla, mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci TikTok bi, affaire baa ngi noonu, AG Pro la, ngeen abonné, bu defee nag ñu mën a xam yéen ñi nga xamante ne yéen a dugg abonné. Bu defee nag ñu leen di tudd ak yooyu yëpp, loolu mën na ci nekk. Kon nag émission baa ngi noonu, gars yi, ba léegi ñu ngi ci biir xur wi. Di waxtaane li nga xamante ne ndeysaan moo di actualité. Waaye nag Baye, dafa am leneen.